Xool sa tànk yi nga teg ci kaw bureau bi, sa dàll yi, dafa nga ni loolu jar na xanaa doyen.
Wax na la dëgg, teggi sa tànk yi ci kaw taabal yi.
Eh xool góogee naa bàyyi tegg sax eh xoolal waaye kan ngeen di tegg loo ay tànkam ci taabal jeeg ay kii.
Ko naan góor.
Yow xoolal wóor na Rasulullah, xoolal billaay, gis ngeen fan yi bu ngeen ma moytu maa ngi leen di chercher de. Est-ce que xam ngeen ne maa ngi leen di chercher? Wóor na Rasulullah, bu may teg sama tànk ci taabal ak yow, xoolal seen yoon newut bu la ma fonto ah.
Xam nga lu may laaj, man ngay waxal wala doyen ngay waxal?
Teel ma la wax yéen ñaar ñëpp laay waxal tournement te xoolal sax affaire bi man sax mënatuma nekk ak yéen, al ma caabi damay génn.
Way yow, caabi ji du mënoo koo jot tey. Commissaire nee na bu la kenn jox caabi ji.
Ak commissaire bu ma kenn jox caabi.
Waaw.
Vous allez voir ba am ko may wax ñu ma jox caabi ji wala.
Way yow, Eh koy woo commissaire. Way yow.
Allo, waaw, kooku la commissaire, waaw, man la brigadier Père. Waaw, oui, ma dama la soxla ci suuf léegi tout de suite. Voilà, ok, tout de suite, ok commissaire. Vous allez voir ngeen xam ba xam commissaire leen ko wax wala waxu leen ko te go nga may go.
Ñu ñëw ngay dee, tey ngay dee.
Qu'est-ce qu'il y a, brigadier?
Waaw commissaire.
Oui.
Man la bàyyi wax ak gars yi bëgg a génn bëgg a jël caabi ji ñu naan ma yaa ne mun ma jox caabi.
Maa leen wax mu leen jox caabi ndax damay génn.
Commissaire moo ne nii laa ko waxee ne mu dëgër bopp. Nee naa ko doyen nee na fii waroo fee génn, waroo jël caabi du mu làng, waaye lu fi sëmbi na ko naan.
Ñëw.
Mais man dama war a dem ci plage yi, commissaire. Ci plage yi laa war a dem pour def foofu patrouille xool ndax mariage yi am ci fii bi noonu ak benn minuit yeeg yooyu noonu, dama war a dem patrouille pour vérifier ndax wóorul plage yi guddi wóorul de, commissaire.
Waxoon nan la ko.
Doyen.
Waaw.
Ana clé bi?
Ngeen man ma jox.
Non, jox ko. Waaye jox ko, jox ko.
Tout de suite waay, je vous l'avais dit de, attention, je vous l'avais dit, père, vous l'avais dit. Doy gaaw yee tamit doy eh père fii.
Mais ba doo yàgg.
Voilà.
Doo yàgg ah.
Loo may laaj ci doo yàgg am doo yàgg.
Non, damay génn.
Ah non, booy bu dee daa foo jëm nga jël taxi wala nga jël car rapide wala nga dugg ci tata yi ah boo ko demee ba amatoo loolu nga dox ak say tànk te danaa fa yàgg de. Danaa fa yàgg moom ne boo fa jugee damay jaar gaale te danaa reer génn. Dem dox sama soxla ba mu mat te xoolal demee 8 heures laay xëy si, astaghfirullah, xoolal 9 h 30 laay xëy si à peu près.
C'est pas possible.
Waa commissaire, quel est le problème avec Perrin?
Kii daal yéen a ma gën a xam. Ba may am problème fii ba léegi bëgg koo dàq, dafa mel ne da ci jëlaay problème.
Man day jaaxle naa lool tey de.
Doyen, kii daal yéen ci mën a jàppale. Bu laajee dara jox leen ko, ba amee ngeen problème woo leen ma, ma wàcc réglé ko. Dégg nga, ndax lii bu ma ko deful mën naa dem ba sosal ma ci. Ah doyen, jàppale ma ci loolu ah.
Waaw waaw.
Ok.
Ah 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 ah.
C'est faux, lii moom man moom gëmuma ko. Xam na yow ba xam gëm ko xam déet, man gëmuma ko.
Waaye nag mbir a ngi ceet nag. Doyen mi, commissaire mii ma xam ak père mii ma xam, mbir a ngi ci biir.